حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu njabootu maam Ahmadou Ndak gi yëpp, nuyu imaamu ratib Baye Serigne Cheikh Amadou, nuyu le chef de village Serigne Alassane Niana Seck. Waaye nuyoo boobu yëpp dañ koy jël tënk ko, teg ko ci loxo suñu kilifa Baye Mbaye Sarr Ndiaye, mu wàcce ko ci Baye Pape Ndiaye miy toog, toogal ko fi, toogal njabootu waa Ndiayeen yëpp. Baye Pape, ñu ngi lay, Baye Pape Youssou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jaajëfal, taxawaay am na solo. Ñu ngi wàcc ci jataay bi di jël nuyoo njabootu maam Ahmadou Ndak di ko jox Baye Serigne Cheikhou, di xalifa Baye Serigne Mouhamadou Seck, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, mu ngi toog, waaye toog na ak njabootu wàccee kenn yëpp, waaye toogal fi Baye Serigne Abdou. Damay wax ni délégation bi léegi bi ñu wàccee ci dëkk bi, ab dëkk boo fay dugg da ngay jaar ci buntu ba. Wàcc nañu ci kanamu monsieur le maire, le premier magistrat de la commune de Thiénaba, muy monsieur Talla Ndiaye. Teeru leen mademoiselle Aminata Ndiaye di doomu dëkk bi, waaye ñu àndandoo teeru suñu gan yi, ànd ak ñoom dem ci Baye Serigne Abdourahim Seck, nuyu ko. Serigne Abdou, Serigne Mouhamadou Seck mu Baye Serigne Abdou mooy dugg si noonu, représentant xalifa bi. Bu ko defee ñoom bi ñu ñëwee ànd nañ dem nuyu Baye Serigne Abdourahim, tàllal ko loxo, mu ñaanal leen. Ñu ànd ak El Hadj Diop sopp nabi ñëw toog ci jataay bi nag, bëgg a saafonte ak askan wi. Monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay yooyu. Di nuyu tamit Baye Serigne Diop Seck mi nga xam ni tey moom moo fi teewal chef de village Serigne Alassane Niane Seck. Moom la ñuy jox kàddu gi ca kàddu gu njëkk ga, mu dalal ay ganam, ubbi jataay bi. Bu ko defee programme bi nag, comme ci koor lañ nekk te waxtu wi nag xam nañ ni naaj na ndax liy dox ci diggante bi. Bu ko defee ñi fi jël kàddu ñu xam ni li ñu perte ci temps bari na lool. Waxtu koor la ñu nekk, soxna yi ñoo ëpp ci jataay bi te ñoom ñoo war a def ndogu yi, te njaween yaa ngi ci tànt bi toog, ñu sóoraale loolu. Kon chef de village mooy ubbi kàddu yi. Su paree dinañ jox monsieur Gora Ndiaye, muy président comité de développement sanitaire, CDS bi, moom tamit mu jël kàddu. Soxna Nogoy Sow dina jël kàddu en tant que bàjjenu gox. Monsieur Ibrahima Ndiaye, représentant des jeunes. Madame Samb moom représentante des femmes leaders. Bu ñu paree ci loolu dinañ def benn temps d'arrêt, defal sargal El Hadj Diop Sopp Nabi. El Hadj Diop Sopp Nabi dafa nekk koo xam ni ñépp xam nañ ko ci liggéey bu rëy bi mu nuy liggéey ci Siburu, nekk doomu Thiénaba, waaye fii ñu ko war a sargale ci penc ma maam Ahmadou Ndak, njortu naa ni sargal bu ñu ko mas a sargal bii moo ko koy gën a neex. Kon El Hadj, dañ la am temps boo xam ni dañ la ko delloo njukkal. Bu ñu paree ci loolu dinañu jox mademoiselle Aminata Ndiaye Amine. Bu ñu paree monsieur le maire jël kàddu. Bu ñu paree MCR, muy médecin chef régional, jël kàddu. Ginnaaw bi nga xamee ni monsieur Sitor Ndour ubbil na ko kàddoom. Bu ko defee rek bu ñu paree nag doo ko jox kilifa yi ñu ñaan. Bu ko defee ñu joxante rendez-vous beneen yoon. Di xalifa Tafsir Mamba Dikke nee na mu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yàlla na Yàlla nangu lépp.
Nee na Yàlla na Yàlla nangul ñu lépp.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Li nga xam ne ci la ñu ne.
Nee na li nga xam ne ci la ñu nekk.
Muy koor gi.
Muy koor gi.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Yàlla Yàlla nangu ko.
Yàlla jàpp na lépp loo xam ni.
Yàlla jàppandal lépp loo xam ni.
Ab jaam dina ko ci soxla.
Ab jaam dina ko ci soxla.
Te wér jiitu ca.
Te wér jiitu ca. Amiin yaa rabbi.
Li nga xam ne moo xew ci àdduna bi.
Nee na lii nga xam ne moom moo xew ci àdduna bi.
Te kenn andiwu ko fi ku dul Yàlla.
Te kenn andiwu ko fi ku dul Yàlla.
Ñoo ngi ñaan ci baaxu Yàlla ak màggam.
Nee na ñu ngi ñaan ci baaxu Yàlla ak màggam.
Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Nee na Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Te banu fi.
Te bañu fi. Amiin.
Te sotti nu xéewal.
Te sotti ñu ay xéewal.
Ak teraanga ju yaatu.
Ak teraanga ju yaatu.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Yàlla na Yàlla defal ñu ko.
Gërëm maire ak ñi mu ko bokkal.
Nee na gërëm monsieur le maire ak ñi mu ko bokkal.
Waaye gërëm sunu doom ji nga xam ni.
Waaye gërëm suñu doom ji nga xam ni.
Yàlla terale na ko.
Yàlla teral na ko.
Terale na ko.
Terale na ko.
Mu xam boppam.
Mu xam boppam.
Looloo waral lii.
Nee na loolu moom moo waral lii.
Nit.
Nee na nit.
Day yëg ni.
Day yëg ni.
Lii teraanga.
Lii teraanga.
Jëmmam la.
Jëmmam la.
Ak askanam.
Ak askanam.
Lan moo ciy dimbali nit?
Nee na lan moo ciy dimbali nit?
Mooy foo ne.
Mooy foo ne.
Nangoo liggéey.
Nangoo liggéey.
Jub.
Jub.
Su xosee am.
Nee na loolu su xesee am.
Soo tàllalee sa loxo.
Soo tàllalee sa loxo.
Faw Yàlla teg ci.
Nee na faw Yàlla teg ci.
Soo melee na neen.
Waaye nag soo melee neneen.
Mën ngaa tàllal.
Mën ngaa tàllal.
Te fekk war ngaa tàllal.
Te fekk war ngaa tàllal.
Te deesu ca teg.
Te deesu ca teg.
Nga defee ni.
Nga defe ni.
Feneen la.
Feneen la.
Fekk yow a.
Fekk yow la.
Yal na Yàlla dimbali suñu boppam.
Nee na Yàlla Yàlla dimbali ñu.
Fajal na suñuy aajo.
Fajal ñu suñuy aajo.
Moom it yal na ko Yàlla dimbali.
Moom it yàlla na Yàlla dimbali ko.
Suturaal ko.
Suturaal ko.
Faj aajoom.
Faj aajoom.
Dono bi mu doon ci dëkk bi.
Nee na dono bi mu doon ci dëkk bi.
Yàlla bu ko ci dara réer.
Yàlla bu ko ci dara réer.
Kilifa yi nga xam ni.
Nee na kilifa yi nga xamee ni.
Ñoom la àndal.
Ñoom la àndal.
Yal na Yàlla dimbali leen.
Yàlla na Yàlla dimbali leen.
Abdoulaye Diouf Sarr de.
Nee na monsieur Abdoulaye Diouf Sarr de.
Ñëpp nee nañu am na ndam.
Ñëpp nee nañ am na ndam.
Ci taxawaayam ci réew mi.
Ci taxawaayam ci réew mi.
Ak lii nga xam ne moo xew.
Ak lii nga xam ni moo xew.
Ndam li Yàlla na gën a dolleeku.
Nee na ndam li Yàlla na gën a dolleeku.
Ci barke Yonent
Ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jaar ca sunu kilifa ñun ñëpp.
Nee na jaar ca suñu kilifa ñun ñëpp.
Muy président de la République.
Muy son excellence le président de la République.
Jàmmam ak sunu jàmm.
Nee na jàmmam mooy suñu jàmm.
Sunu jàmm it mooy jàmmam.
Nee na suñu jàmm tamit mooy jàmmam.
Yal na Yàlla faj aajo yëpp.
Nee na Yàlla Yàlla faj aajo yëpp.
Ku fi ñëw rek loo andi.
Nee na ku fi ñëw rek loo andi.
Yal na Yàlla fajal la ko.
Yàlla na Yàlla fajal la ko.
Ci saayir ak ci baatin.
Ci saayir ak ci baatin.
Ñu ñaan Yàlla.
Ñuy ñaan Yàlla.
Ginnaaw bu nu jégaloo Yàlla.
Nee na ginnaaw bi ñu jéggaloo Yàlla.
Ci astaghfirullah al-azim.
Astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Ñu jàng Fatiha.
Ñu jàng Fatiha.
Jàng ayatul kursi.
Ñu jàng ayatul kursi.
Jàng qul huwallahu ahad.
Jàng xul huwallahu ahad.
Jàng fàllaxi.
Jàng fallaxi.
Jàng naasi.
Jàng naasi.
Ñu yéene ñun ñëpp.
Nee na ñu yéene ñun ñëpp.
Jàmmi àdduna bi.
Jàmmi àdduna bi.
Jàmmi réew mi.
Jàmmi réew mi.
Sunu jàmm.
Suñu jàmm.
Jàmmi njaboot gi nga xam ne.
Jàmmi njaboot gi nga xam ni.
Ñoo dox tànk yu rafet yi.
Ñoo dox tànk yu rafet yii.
Ak seeni yéene.
Ak seeni yéene.
Te may leen nag kartan yoo xam ne.
Te may leen nag kàttan goo xam ne.
Daañu def lu ëpp lii.
Daañu def lu ëpp lii.
Njaboot gi mel ni Ami Collé.
Nee na njaboot gi nga xam ni mel nañ ni Ami Collé.
Dëkk ci dëkk bi.
Dëkk ci dëkk bi.
Am yéene yi, xalaat yi.
Am yéene yi ak xalaat yi.
Ñoom Yàlla jàppale
Nee na ñoom tamit Yàlla jàppale leen.
Ci barke Yonent bi.
Ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nangu ñaan. Amiin yaa rabbi.
La hawla wala quwwata illa billah. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا واسعا ولسانا شاكرا وقلبا خاشعا ومغفرة بعد الموت ونصيبا من الجنة ونجاة من الجهنم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق يا الله صل على محمد.
Amiin yaa rabbi.
Di sant Yàlla, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Dellu waxaat assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jiital ci nuyoo bi Sëriñ Thiénaba Baye Abdourahim Seck.
Nee na nag ñu ngi jiital ci nuyoo bi sunu kilifa Baye Serigne Abdourahim Seck.
Di ko ñaanal Yàlla jotaay bi mu yàggal ko fi lool tam ànd ak wér.
Di ko ñaan Yàlla jotaay bi mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Bàyyi ko xelam te seral mbootoom.
Bàyyi ko xelam te seral mbootoom.
Di nuyu sëñ Modou Rokhaya mi ko fi toogaloon.
Di nuyu Serigne Maodo Seck Rokhaya mi ko fi toogaloon.
Te ubbi jotaay bi ci ñaan.
Te ubbi jotaay bi ci ñaan.
Boole koog rakkam yi fi ne.
Boole ko rakkam yi fi ne.
Di sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane.
Di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane.
Ak sëriñ Madické.
Ak Serigne Baye Madické Seck.
Sëriñ Mamor.
Ak Serigne Mamor Seck.
Ak sëriñ Adama ak ñi ñu ko bokk.
Ak Serigne Adama Seck ak ñi ko bokkal.
Di siyaar sëriñ Mamadou.
Waaye nag ziar Serigne Mamadou Seck.
Mu bàyyi Abdourahim.
Mu bàyyi Serigne Abdourahim Seck.
Di nuyu monsieur le maire.
Di nuyu monsieur le maire.
Di ko jox wàccuwaayam.
Waaye di ko jox wàccuwaayam.
Di nuyu monsieur Abdou Ñing.
Di nuyu monsieur Abdou Ñing.
Di ko jox wàccuwaayam.
Di ko jox wàccuwaayam.
Waaye di nuyu gan ñu tedd yi.
Waaye nag di nuyu sunu gan yu tedd yi nga xam ne nag.
Ànd nañu ak ñoom.
Ànd nañu ak ñoom.
Di sababu jotaay bi.
Di sababu jotaay bi.
Bokk ko ki nga xam ni.
Bokk ko ki nga xam ni.
Sunu doom la.
Sunu doom la.
Mën nañ ni sunu rakk la itam.
Mën na ni sax sunu rakk la tamit.
Ndax bokk gu jaxasoo.
Ndax bokk gu jaxasoo.
Di soxna Ami Collé.
Di soxna Ami Collé Ndiaye.
Di ko ñaanal Yàlla.
Di ko ñaanal Yàlla.
Mbir mi nga xam ni.
Mbir mi nga xam ni.
Sabab bi yëpp moom la.
Sabab bi yëpp mooma.
Comme li sëñ Modou Rokhaya wax.
Comme li Serigne Modou Seck Rokhaya wax rek.
Li mu ci yéene.
Li mu ci yéene rek.
Yàlla defal ko ci lu kawe njortam.
Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam.
Te njiglaay jiitu ci.
Te njiit laay nag jiitu ci.
Yàlla lafal ko cat.
Yàlla lafal ko cat.
Waaw, aaral ko boppam.
Aaral ko boppam.
Ba fi mu yéenee àgg.
Ba fi mu yéenee àgg.
Ci boppam.
Ci boppam.
Ak ci liggéeyam.
Ak ci liggéeyam.
Ci ñam ko seqal.
Ci ñam ko seqal.
Ak ci goxam.
Ak ci goxam.
Mu àggale ko jàmm.
Mu àggale ko jàmm.
Di nuyu ay kilifaam.
Di nuyu nag ay kilifaam.
Baye Mbaye Sarr.
Baye Mbaye Sarr Ndiaye.
Di ko tegal nuyoo bi.
Di tegal nuyoo bi nag.
Ci loxol sunu baay Youssou Ndiaye.
Ci loxo sunu baay Youssou Ndiaye.
Ak famille Ndiayeen yëpp.
Ak famille Ndiayeen yëpp.
Di nuyu Baye Mor Gueye.
Di nuyu El Hadj Mor Gueye.
Ak rakkam yi mu ko bokkal.
Ak rakkam yi mu ko bokkal.
Ku ne xam ne cër bi ñu am.
Ku ne xam ne cër bi ñu am.
Ci kër Alaaji Madické Ndiaye.
Ci kër Alxaaji Madické Ndiaye.
Moo tax sëñ Moussa Ndiamé ngi fi.
Moo tax Serigne Moussa Ndiamé ngi nii.
Bokk kook Souleymane.
Bokk ak Souleymane Gueye.
Ak ñi ñu ko bokkal ñëpp.
Ak ñi nu ko bokkal ñëpp.
Xam naa ni ñuy tënke jotaay bi.
Xam naa ni daal ni ñuy tënkee jotaay bi.
Tax na.
Tax na.
Mënumaa sori lool.
Mënuma sori lool.
Ci nuyoo bi.
Ci nuyoo bi.
Donte xaw naa xaabaabal.
Donte xaw naa xaabaabal.
Waaye koo xool rek.
Waaye daal koo xool.
Doo ko mën a bañ a tudd.
Doo ko mën a bañ a tudd.
Ndax nam ci toll.
Ndax ni mu toll ci bis bi.
Di nuyu waa kër Maajooja.
Nuyu nag waa kër Maam Maajooja.
Kaddu gi kaddu chef de village.
Kaddu gi kaddu chef de village la.
Muy sëñ Alxasan Ñaan Seck.
Muy Serigne Alxasan Ñaan Seck.
Woo na ma ci suba teel.
Woo na ma suba teel.
Xamal ma jotaay bi.
Xamal ma jotaay bi.
Ginnaaw biñ ma ci joxee sama cër ma.
Gannaaw nag bi ma ci joxee sama cër ba noppi.
Ni ci laa ci bokk.
Ndax ci laa bokk.
Ñu yëgal ma ko.
Ñu yëgal ma ko.
Waaye mu dolliwaat ma.
Waaye Serigne Alassane dolliwaat ma nag.
Dafee waroon a teew.
Ndax moom dafay waroon teew.
Waaye Yàlla dogal.
Waaye Yàllaa ngi dogal.
Soxna Sëriñ Ibrahima Si.
Soxna Serigne Ibrahima Si.
Wàññeeku ñu indi ko fi.
Wàññeeku ñu indi ko fi.
Ñu waroon a bokk ci taxawaay.
Ñu waroon a bokk ca taxawaay.
Te mu war a génn.
Te mu war a génn.
Mu ni kon soo demee.
Mu ne kon boo demee.
Buñ fa teewoon it.
Bu nu fa teewoon it.
Ñoo bokk taxawaay.
Ñoo bokk taxawaay.
Kon soo demee.
Kon soo demee.
Jàllaleel sama kàddu.
Jàllaleel sama kàddu.
Bi ma ñëwee fii.
Bi ma ñëwee fii.
Fekk woo na Baye Youssou.
Fekk woo na Baye Youssou.
Ne ko sama kàddu itam.
Ni ko sama kàddu yi nag.
Mu ngi ci sëñ Baye Diop.
Mi ngi ci Serigne Baye Diop.
Loolu rek ma tax a yëkkati.
Loolu rek ka ma tax a yëkkati kàddu.
Te kàddu yi sëñ Modou Rokhaya wax ma.
De kàddu yi Serigne Modou Seck Rokhaya wax.
Ak ñi dese kàddu yi.
Ak ñi dese kàddu yi.
Kenn ku mu ci rek.
Kenn ku mu ci rek.
Mën ngaa représenté sa morom.
Mën nga représenté sa morom.
Ci kàddu.
Ci kàddu.
Te day mat sëkk.
Te day mat sëkk.
Kon ñu ngi sant ñëpp.
Kon daal ñu ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Di gën a ñaax soxna Ami Collé.
Di gën a ñaax soxna Ami Collé.
Ginnaaw bi ko sëñ Modou Rokhaya.
Gannaaw bi ko sëñ Modou Rokhaya.
Defale ay témoignage.
Defale ay témoignage.
Ci xam gum xam boppam.
Ci xam gu mu xam boppam.
Xam fi mu jóge.
Xam fi mu jóge.
Xam askanam.
Xam askanam.
Xam li ko fi taxoon a jóge.
Xam li ko fi taxoon a jóge.
Fa mu dem ca ministère ba.
Fa mu dem ca ministère ba.
Taxawaay.
Taxawaay ba mu Ba mu war a taxaw.
fa war a taxaw. Muy ndono li mu fi jëlee.
Muy ndono li mu fi jëlee.
La fa nekke.
La fa nekke.
Muy jom.
Muy jom.
Fulla.
Fulla.
Fayda.
Fayda.
Ak jub.
Ak jub.
Moo tax.
Moo tax.
Monsieur le ministre.
Monsieur le ministre.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Kenn ku ne xam na.
Kenn ku ne xam ni.
Cër bi mu yor.
Cër bi mu yor.
Bi ma yëgalee lii.
Bi ma yëgalee lii.
Nee naa ko.
Nee naa ko.
Wàllu santé moom.
Wàllu santé moom.
Leneen la.
Leneen la.
Du doomu aadama rek ci am soxla.
Du doomu aadama dong nga ci am soxla.
Waaye mala yi sax.
Waaye mala yi sax.
Am nañ ci soxla.
Dañ ci am soxla.
Kon loolu.
Kon loolu.
Du lu tuuti.
Du lu ndaw.
Ku ko Yàlla cërale.
Ku ko Yàlla cërale.
Jox na la cër bu mag.
Jox na la cër bu mag.
Te nit balaa tal dara.
Te nit balaa tal dara.
Dafa wér.
Ah, dafay wér nag.
Xel mu set.
Xel mu set.
Ci jëmm ju set.
Ci jëmm ju set.
Lay nekk.
Lay nekk.
Mu soog a am vision.
Mu soog a am vision.
Xool li muy def.
Xool li muy def.
Settantal ko.
Settantal ko.
Am ci résultat.
Am ci résultat.
Kon Yàlla na Yàlla may wér Barke Yonent bi.
Kon Yàlla na Yàlla may wér ñun ñëpp. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi nga xamante ni.
Ñi nga xam ni.
Ay référence lañ.
Ay référence la.
Ci jigéeni islam.
Di jigéen ci jigéen islam.
Ku ko doon lim fii.
Ku ko doon lim.
Du jeex.
Du jeex.
Rabiatul Adawiya.
Rabiatu Adawi.
Ci la bokk.
Ci la bokk.
Sayyidatuna Aïsa.
Sayyidatuna Aïcha.
Ci la bokk.
Ci la bokk.
Sayyidatuna Fatima.
Sayyidatuna Fatima.
Ci la bokk.
Ci la bokk.
Sayyidatuna Sumaya.
Sayyidatuna Sumaya.
Ci la bokk.
Ci la bokk.
Asiyatu.
Asiyatu.
Ci la bokk.
Ci la bokk.
Mën nga koo lim.
Mën nga koo lim.
Yendoo koo lim.
Yendoo koo lim.
Te du jeex.
Te du jeex.
Kon kenn ku mu ci Di jigéen.
Kon kenn ku mu ci yéen. Di jigéen.
Bu mu gis ni rek.
Bu mu gis ni.
Góor ñee war a takk.
Góor ñee war a takku.
Nekk ci waar bi.
Nekk ci waar bi.
Waaye jigéen.
Waaye jigéen.
Yàgg naa nekk jàmbaar.
Yàgg naa ne jàmbaar.
Ci lislaam.
Ci lislaam.
Sayyidatuna Xadija.
Sayyidatuna Xadija.
Ku ne gis na.
Ku ne gis na.
Ni mu sëse woon yeneen.
Ni mu sëse woon sang bi.
Jox ko boppam.
Jox ko boppam.
Jël alalam.
Jël alalam.
Ak léppam.
Ak léppam.
Jox ko.
Jox ko.
Ba Yàlla may ko ci lim ko Kon ñooñu ay royuwaay lañ.
Ba Yàlla may ko ci lim ko ci may. Ñooñu ay royuwaay lañ.
Te mën nañu foofu sax sori Dëkk bii mu ne rek.
Te mën na ni foofu sori na. Dëkk bii mu ne.
Bu xoolee maam Ndaak.
Bu xoolee maam Ndaak Fall.
Mi meññ maam Amari Ak résultat bi maam Amari Ndaak.
Mi meññ Seydi Mujahid maam Amari Ndaak. Ak résultat bi maam Amari Ndaak am.
Effort bi mu def.
Effort bi mu def.
Ci islam.
Ci islam.
Ak résultat bi mu ci am.
Ak résultat bi mu ci am.
Ba sancal ñu fii.
Ba sancal ñu fii.
Ku ci xool rek.
Ku ci xool.
Tey jigéen.
Tey jigéen.
Dootoo noppalu.
Dootoo noppalu.
Dootoo noppalu bëccëg.
Dootoo noppalu guddi.
Waaye nag da nga koy teg ci Teg ko ci siraatal Mooy tax nga am ci résultat.
Waaye da nga koy teg ci. Teg ko ci siraatal mustaqim. Mooy tax nga am ci résultat bu baax.
Soxna Ami Collé.
Kon soxna Ami Collé.
Ñaanu mag ñi.
Ñaanu mag ñi.
Barke baayam.
Barke baayam.
Ak yaayam.
Ak yaayam.
Ak yéene nit ñi.
Ak yéene nit ñu baax.
Yàlla na ko gunge.
Yàlla na ko gunge.
Ba mu àgg fi mu Ñu ngi sant ñëpp.
Ba mu àgg fa mu jëm. Ñu ngi sant ñëpp.
Gërëm ñëpp.
Gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taala wa barakaatuhu. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy commencé suñu kàddu di nuyu le xalifa général de Thiénaba, suñu maam Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal mission bi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci kawam, mu nekk loo xamante ni day oyof, mu am ci lu kawe njortam. Yàlla bàyyi ko fi, kattanal ko bu baax a baax a baax, ba loolu nga xamante ni moom la amee mu ay wattu, Yàlla defal ko ci ndam lu kawe njortam. Ah, di nuyu ñi nga xamante ni dañoo teew ci jotaay bi, di commencé ci nuyoo bi sunu nijaay Serigne Modou Rokhaya Seck mi fi génn léegi, di jël nuyoo boobu di ko toog ci suñu loxol nijaay Serigne Cheikh Tidiane Seck ñu teew ci mbooloo bi ak askanu Cekkeen bi yëpp. Di nuyu tamit aussi suñu kilifa teew ci jotaay bi, teewal fi sunu xalifa muy Baye Mbaye Sarr Ndiaye, suñu papa Baye Youssou Ndiaye teewal ko fii, di kontaan ci teewaayam, di kontaan ci taxawaay aussi yi mu am depuis bi nga xamante ni ñi ngi préparé événement bi ba léegi. Di nuyu aussi monsieur le maire de la commune, le premier magistrat de la commune de Thiénaba, di ko nuyu. Di nuyu aussi les partis politiques yi nga xamante teew nañ fii, muy Gëm Sa Bopp, di Pastef, di aussi PUR, di aussi yeneen parti, di Thiénaba Horizon aussi ñu teew fii. Di profité ci occasion aussi di nuyu sama xarit bi teew muy Tine Mor Tine, ñu ngi koy nuyu di ko ziare aussi. Di nuyu tamit waa kër maam Ngusaan Madiodia te Pam Mboup nekk ci bopp bi. Di nuyu population Thiénaba ci seen teewaay aussi, ci seen mobilisation yi. Di nuyu comité de salubrité yi. Di nuyu aussi sama papa El Hadj Diop. Di nuyu aussi sunu bàjjen Nogay Sow ak madame Samb, femme leader yi nga xamante ne mi ngi toog fii. Ah, di nuyu askanu Thiénaba yëpp. Daanaka man sama kàddu du bari, ay remerciement rek lay doon par rapport ak ki nga xamante ni tey jii moo jiite lii waral mbooloo bi tey, muy sunu xarit, sunu rakk aussi, Ami Collé Ndiaye, nekk di def liggéey bu am solo, di def liggéey boo xamante ni ku ko gis xam ni liggéey bu rafet la, parce que yaakaar naa ni moom am na loo xamante ni actuellement nii wane na ko par rapport ak position bi nga xamante ni ci la taxawee. C'est-à-dire que nekkul ni rek moom dafa dem ci ministère de la santé am fa poste di fa liggéey rek yam ci loolu. Mënoon ni dañ faa nekk di liggéey yam ci loolu, Yàlla di ko jox teraanga mu ko yamale ci moom. Mais dafa jàpp ni moom mission la am par rapport ak Thiénaba, mission la am par rapport ak commune Thiénaba. Kon yaakaar naa ni képp kuy jeune wala képp kuy leader politique aussi di yewoo ci commune bi wala nga yewoo ci Sénégal, exemple la boo xamante ni jox na la ko. Parce que yaakaar naa ni politique nekkul wax lu ñaaw, nekkul tamit tout simplement di wax rek, mais ay kàddu la aussi, ay action la aussi. Te yaakaar naa ni li mu def nii tey jii wane na ni moom tamit nekkul di def une politique politicienne rek, mais politique de développement lay def. Te yaakaar naa ni suñ naxul suñu bopp mooy li ñu war a privilégié ci jamono yi ñu toll yi mooy liggéey. Te yaakaar naa ni mi ngi ci yoon boobu, te loolu la nekk di def. Te am na yeneen jeunes tamit yoo xamante ni ñi ngi nekk ci commune bi, ñi ngi def la même chose. Kon tamit bëggoon naa dugal ay doléance, mais yaakaar naa samay doléance rek dama dégg sànq rek xalifa bi wax lu am importance, te boo déggee rek kàddoom daanaka rek dafa ëmb lépp. Parce que li mu wax rek mooy képp koo xamante ni Thiénaba ñor na la nga jug pour liggéey ko, mooy jox naa la nopp, Maa ngi lay gis, maa ngi say kanam, maa ngi sa ginnaaw, te loolu rek doy na. Kon jëluñu ci teg leneen. Kon dañuy soumettre ci kàddoom rek pour wane ni maanaam Thiénaba nañ ko gën a jox cër, nañ ko gën a jox ak, parce que loolu la soxla. Parce que dëkk boo xamante ni daa am jàmbar joo xamante ni moo nekkoon liggéey ba taxawal lii. Kon yaakaar naa ne tey jii lépp lu ñuy séddale ci Sénégal war na ci jot cëram. Te loolu la ñuy ñëpp ñun tey jii, loolu mooy suñu combat, loolu mooy suñu en tant que jeunesse, mooy nañu booloo xam ni intérêt commune bi ci suñu loxo la nekk, l'avenir de la commune ci suñu loxo la nekk. Kon ñu gën a liggéey, gën a joyante affaire yi, gën a boole suñu bopp, xam ni fii dëkk bi kenn duñu ko defaral, ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Kon sans plus tarder, damay remercier ñi nga xamante ni comité yi nga xamante ni ñoo fi teewoon jàpp ci liggéey bi ba lii am. Kon yaakaar naa ni loolu lu am solo la. Bi teew léegi rek jógee ministère de la Santé et de l'action sociale, di leen jaajëfal ci seen teewaay. Ah, di jàllale tamit benn kàddu rek par rapport ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Ku ne xam na ni comme ñoo ko sama niyaay waxee sànq rek, am na ndam, parce que yaakaar naa ni parcours bu mu def parcours bu am solo la, parce que ñun témoin ci li ñuy wax, parce que fekk nañu ICAT en 2012 ne fa liggéey bu am solo ba Yàlla président Macky Sall wóoru ko jox ko ministère de la Santé mu ci mbay waaram, def ci lu am solo aussi nag, loo xamante ni dëkk bi yëpp teg nañu seen loxo par rapport ak li xamante ne moom la ñuy dund muy Covid 19 bi amee àdduna bi, mu def ci liggéey bu am solo. Di wax rek tamit, di profiter ci occasion bi ni ministère de la Santé am na loo xamante ni par rapport ak Covid 19 bi def na ko. Kon rek ñu bañ a bàyyindiku, gën a topp mesures barrières yi, li nga xamante ni mooy waa kër santé li ñuy digal, ñu gën ko topp, gën ko appliquer. Su ko defee Yàlla mën ñëw suturaal ba feebar bi dañ ci àdduna bi yëpp. Waa di daaneel sama kàddu rek, xel day fattu peut-être tey jii wax yombul te man xamuñ ma sax wax, daanaka kàddu bi dama ko forcé, moo tax mu demee noonu. Di nuyu monsieur Abdou Gningue au conseil des collectivités territoriales, ñu ngi koy nuyu. Di aussi itam di nuyu Serigne Mamour Seck, ku ne xam ne ni conseil municipal la nekk ci maire bi, di def liggéey bu remarquable aussi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm askanu Thiénaba yëpp, di leen tàllal loxo, di leen tàllal loxo aussi, di leen wax tamit aussi ngeen ñaanal Ami Collé ak ñeneen ñu mel ñoom ñoo xamante ni jug nañ pour liggéey Thiénaba, ñu ñaanal leen, jàppale leen, orienté leen, teg leen loxo ba suñu borom defal leen jàmm ba liñ bëgg ci Thiénaba rek Yàlla defal leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ginnaaw bi ñuy sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi, di sant suñuy waajur, ñu ngi nuyu le khalife général Baye Cheikh Abdourahim Seck. Yàlla na Yàlla dolli wéram, Yàlla guddal aw fanam, mu dolli ñoo gunge ba ca kanam ak kanam. Yàlla dimbali ko ci mbir bi nga xam ne am na ko. Comme ni nga ko waxee ci saaba léegi, daa bëgg Thiénaba ku dugg di téen, di xool, di xool ba sa mbaxana wadd. Ba Abdourahim, Yàlla defal la mébét boobu noonu, ñëpp ñu fekke ko. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck, comme moo fi mag ci waa Cekkeen, di ko jox nuyoo boobu mu jàllale ko ci xalifa bi. Di nuyu ñu fi sant Seck ñëpp, di nuyu suñu wajur Baye Youssou Ndiaye, tey toog fi toogaayu waa Ndiayeen, ndax Baye Mbessa Ndiaye mooy kilifaam, tey moom mooy porte-parole waa Ndiayeen. Baye Youssou Ndiaye, ñu lay nuyu ba jox sa wàccuwaay. Yàlla fay la sa xol. Moom na baax la bëgg, moom ngi nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu le sous-préfet de l'arrondissement. Balaa boobu sax ñu ngi nuyu représentant du ministre de la Santé, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Mais également di nuyu monsieur le maire El Hadj Talla Diagne, di ko jox wàccuwaayam. Mais également di nuyu médecin chef régional, docteur Diouf Diaw, ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu également docteur Sitor Ndour, MCD district bu Khombole. Mais également di nuyu ICP Assane Ndione, nekk fii ci poste bi Bandiane wax na ko léegi, ñu koy nuyu di ko jox aussi moom tamit wàccuwaayam. Mais également di nuyu suñu papa, di ko beral nuyoo, Pape El Hadj Diop. Li tax Sénégal di ko beral nuyoo, day nit koo xamante ne bii day yëngu ci santé, te wax dëgg Yàlla fu mu toll ñu ñuy conseillé, di ñu jàppale. Pape El Hadj, ñu leen nuyu di ko jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Bi ñu paree tam di nuyu acteur politique yi fi ne, dañuy sëpp rek Pape Abdou Gningue, di ko nuyu mu yóbbaale parti politique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii yëpp, parti politique ak mouvement yi. Di ko sant ak di leen gërëm ci seen teewaay. Bu loolu weesoo, ñun ñoo jiite CDS bu Thiénaba. Ñu xamul CDS moom mooy comité santé la woon, mais léegi dañu ko def comité développement sanitaire.
Yàlla def tey ma nekk ca bopp ba di secrétaire exécutif poste bi ak population bi. Am nañu mbégte ak contentement bu wér, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Ami Collé Ndiaye di bëgg nag ne ñëpp wax allahu akbar ba nga bàyyi jaay comme fi mën ñëw tàcc wala allahu akbar. Ami Collé day jàmbar te tey jàpp naa ne jox na leçon yu bari, surtout les acteurs politiques, ngeen baal ma, mais joxe na leçon tey jii, parce que dafa am ñaari mbir yoo xam te nit ñi dañ ko war a fonk, moo xam kii politique la, moo xam bonne volonté la, muy éducation ak santé. Def naa ni santé, éducation, compétence transférée la. Kon lii nga def tey Ami Collé, monsieur le maire ko defal, mais également defal ko képp kuy acteur politique nekk ci commune Thiénaba. Ñu ngi la ciy sant, di la ci gërëm, di la wax ni bëgg nañ ba fa bëgg yam Ami Collé. Mais également di beral sant ICP Assane Dione. Ginnaaw ba mu nuyoo sama tante Perte Mara mu ne maa ko nuyu, di ko fàtte, maa koy jël di ko beral nuyoo, parce que lii tam Ami Collé dox ba mu sot tey, mën nañ ne xalaat bi tam ci moom la jugee. Moo def expression de besoin, jox ko sama rakk ji, mu topp ci di rayante di rayante ba mbir mi ñëw. Kon ñu ngi ko ci sant moom tam, di ko ci gërëm. Wax dëgg Yàlla, di seedeel nit ñi ni Assane Dione nit la koo xamante ne bi mu fi ñëwee ak léegi yàggul ak CDS bi, mais mën naa ni Yàlla def na bi mu fi ñëwee léegi poste bi moom alhamdulilahi rabbil alamin mu ngi dox ni mu war a doxee. Kooku nag ñun suñu làmmiñ ci la war a génne bala muy génn ci kanam. Bi mu fi ñëwee ma ne lu am solo laa de, Assane Dione bi mu ñëw fii nii defuma bilan poste bi, dama la bi muy ñëw fekk fii dara, te loolu ñi ma bokkal poste bi mën nañ koo seede. Dana bi mu fi ñëwee dañ doon dem di lebi garab ci docteur Diallo, du ma bàyyi ma fen, mais tey jii waxuma leb dara, waaye tey alhamdulilah rabbil alamin compte yaa ngi def nii, seede bi ñu ngi réalisé, ñu ngi liggéey te grâce à lui. Te fekkoon dafa ñëw toog yaafus, kon def naa loolu du am. Kon Assane, ñu ngi lay sant di la gërëm. Fii la ko mën a waxee, parce que tam ñoo seet liggéey bi, ñoo xam li nga xam ne yaa ko def ci poste Thiénaba bi. Di la ñaan Yàlla, Yàlla defal la promotion ci kaw a kaw. Ami Collé mi nag dama yóbbu monsieur le ministre, le président laa yóbbante ci ministre de la santé. Ñu ngi koy ñaan comme ni ko xalifa bi ñaane, xalifa bi ñaan, waaye ñun nga xam te ne ñoo bokk rek, bokk dëkk bi tam, ñu ngi koy ñaan lépp lu ñu ko jàppale doyul. Ñu ngi koy ñaan mu gën koo jàppale, gën koo teg loxo. Ndaw la waaye ndaw lu set loxo la, ndaw la waaye ndaw lu bëgg Thiénaba la, parce que lii war na ko. Bu ko neexoon tey nekk yoon ministre bi di ko wax côté boppam, waaye defu ko, dafa dem di ko wax jàmbatu Thiénaba. Ku ne xam na ni santé bi nërmeelu na, kon mu tey dugal ci loxom bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Merci.
Waaleykum salaam.
Di nuyu nag xalif général des Tidianes de Thiénaba, Nijaay Abdourahim Seck, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak njobootam yépp, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may wér te mu yàgg fi lool. Di nuyu nag ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax ñun waxe kàddu gi temps bi dafa xat. Di nuyu nag sama mbokki jigéen ñi, kontaan naa ca teew bii nga xam ne teew nañ ko. Di nuyu nag bàjjeni gox yi nga xam ni moo nekk ci commune Thiénaba yépp, nekk ci district bu Xombol, arrondissement Thiénaba, nekk ci district bu Xombol, ndax maay présidente bàjjenu gox bu district Xombol. Kon maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu sous-préfet, di nuyu monsieur le maire, di jël nuyoo bi di ko teg ca loxo mu nuyul ma njabootam gi yépp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu monsieur Abdou Gningue, di nuyu nag délégation bi nga xam ne moo fi teew. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal, di leen jaajëfal. Di nuyu nag Ami Collé. Ami Collé, ñu kontaan lool ci journée bii nga xam ne moom nga ñëw fii tey def si ko fii, mu tombe ca weeru koor bi. Kon dañuy ñaan Yàlla loo ci def Yàlla na barkeel, ndax boo xoolee nit ñi kenn ku nekk mu ngi ŋaawu. Di ñaan Yàlla nag yàlla na fi Yàlla jële mbas mii nga xam ne moo fi nekk. Ñi nga xam ni génn nañ ci àdduna, yal na leen Yàlla xare àjjana. Ñi nga xam ni feebar nañ ci, yal na leen Yàlla wéral. Ñi jotagul ci feebar bi, Yàlla na leen ci Yàlla musal. Ñu respecter les mesures de barrière, ndax ku ne xam na ne mu ngi fi te jógee gu fi. Kon monsieur am Adja Ami Collé, mademoiselle Ami Collé Ndiaye, lii nga def tey ca Thiénaba gii, chef de village wax na ko, ñu kontaan ci lool, ndax dañuy wax ne kenn ku ci nekk la mu am na ko indiwaat ci dëkkam. Ndax tey Sénégal li muy yaatu yépp, foo ci génn buñ tuddee Thiénaba di nga déglu lan la ñuy wax Thiénaba. Kon lu baax lu ne danga ko yéene Thiénaba nag. Kon nii nga def lonku indi fii, na ko say moroom def ak ñeneen ak ñeneen, macha Allah. Bu boobaa Thiénaba, comme ni ko waxee, Thiénaba émergent fa la nu jëm, ndax bu kenn xeeb la mu am, bu kenn xeeb la mu man.
Di nuyu nag personnel de santé bi nga xam ne ñoo fi teew, commencé ko ca kaw ministre bi ba wàcc si ci suuf, ndax damay wax ne ñun bàjjanu gox, bu suñu liggéey yombee, personnel de santé moo tax mu yomb, ndax amuñu guddi, amuñu bëccëg. Heure bu nekk ñu ngi leen di woo téléphone, heure bu nekk ñu ngi leen di yóbbul malade, ci jéppiwuñ ñu, sonnunu, tàyyiwuñu. Kon ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di ñaan nag ñu gën a ubbi seeni bunt, ndax suñu liggéey gën a yaatu. Ubbi nañ ko naan. Monsieur le ministre, ñu ngi lay wax nga fàttaliku bàjjani gox yi nag. Bàjjan yaa ngi fi tey fii mu nekk. Su fekkoon teeloon nañu koo xam tey, bàjjan yi rek daanaka dinañ fees fii, ndax bàjjan yi arrondissement Thiénaba. Kon bu boobaa ñoom ñëpp ñooy ñëw di ko teew si. Comme wax naa ci seen kàddu nag, dama bëgg ngeen jotaleen ñu ko ca kaw a kaw, bàjjan yi ñu di leen gestu, xool bàjjan yi di ñuy liggéey, ndax damay wax ne bàjjan buñ la tànnee ca gox neex na lool nag, ndax sa bopp ngay liggéeyal, wante dafa am lu nga xam ni dina gën a tax nag bàjjan yi gën a sawar a sawar. Kon ngeen gën cee jàpp. Ma wëlbatiku nag nekkaat présidente mutuelle de santé fii ci Thiénaba depuis 99. Ñu dem nag ba président de la République bi mu ñëwee ne kat dama bëgg nit ñi ki nga ñi nga xam ne duñu fonctionnaire man di faju te li ñuy dugal du bari, mu créer couverture maladie universelle. Booba nag dafa fekk sax Thiénaba am na mutuelle de santé, mais depuis 2014 dañu aligné wu ci couverture maladie universelle, muy initiative bu monsieur le président, initiative bu rafet bu am solo. Ñu jàpp ci nag ci population bi jàpp ci lool, taxawaay bu rafet, ngeen gën a dollee jàpp ci couverture maladie universelle, mu nekk lu am solo te xam ne population bi rafetlu nañ ko, bëgg nañ ko, fonk nañ ko, ndax xam nañ ne njariñ la ci ñoom. Ndax damay wax ne kenn ku ci nekk boo wérul taloo dara. Tey ñii fi toog, ku wérul ñëwu fi. Kon nag santé dafa am solo. Ñu remercier ñëpp, di jaajëfal ñëpp, ndax gis nañu bi ñu yëkkatee ca wàllu santé, ñi nga xam ni taxaw nañ, dugal nañ ci seen loxo dugal bu am solo. Commencé ko nag ci monsieur le maire ak njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk, kenn ku ci dugal loxoom rek xam nañ ko, ñu ngi koy jaajëfal di ko sant. Merci beaucoup Adja Ami Collé, sa taxawaay rafet na, kontaan nan. Lii nga def ca weer bu tedd wii, yàlla na jëm ca kanam, yàlla na ko Yàlla gën a dollee ful. Te am nga ñaanu dëkk bi, te dëkk bi kat ku nu ñaanal lu baax booy boo sa xel dal, waaye di cey ku nu ñaanal safaan wax booy boo nga dawa dawa daw. Kon nag yow mii am naa ne yaakaar ne am nga ñaan gu baax fii, ndax sa papa ci dëkk bii dafay liggéey liggéey bu am solo. Kon boo jógee nag di fi liggéey lii, sunu xel dal na, kontaan nan, macha Allah. Damay bañ a téye temps bi lu yaatu. Jaageen jëf.
Di jël nuyoo bi di ci jiital xalifa général de Thiénaba, Baye Serigne Abdourahim Seck, di ci toftal Serigne Ñaana, chef de village de Thiénaba, ak ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal. Di nuyu monsieur le maire, monsieur Talla Diagne, ak ñi mu ànd ñëpp, délégation, monsieur Adama Diop. Fàttewuma tamit président Abdou Gningue, moom tam maa ngi koy nuyu, ko jox yéegu waayam bu baax a baax a baax. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Tane Nogoy, moom boo ko joxee nuyoo bi, macha Allah, dina ko yeggale ci ku mel ni Looti Sow ak Adja Dieng. Kon yaakaar naa nuyoo bi dem na ci jigéen ñëpp. Jël nuyoo bi di ko jox femme leader yëpp, bàyyiwuma kenn, teg ko ci madame la maire, macha Allah, mu tasaare ko ci femme leader yëpp. Di nuyu tamit suñu ministre de santé, macha Allah, mi nga xam ne moo waral coow li, ak ki nga xam ne mooy Aminata, suñu rak, suñu jarbaat, suñu doom. Loolu moo waral suñu kàddu tey, di wax ci turu jigéen ñëpp, di wax ne sant nañu ko lool, muy suñu doom ji di Aminata, ndax dañu ne bu lëg lekkee orom alam na ko gërëmee coy. Kon loolu dañ ciy sant ministre bi nga xam ne tey moo ko jàppale ba nga xam ne tey jii lii def na ko fii ci Thiénaba. Di wax waa Thiénaba ne leen lii exemple bu rëy la, ndax lii rek mooy exemple, ndax tey li nga war a dem defi ca àll ba, nga ñëw ba ci sa biir dëkk de ko defee ko fi. Kon yaakaar naa ne kon soxna si def na lépp, ndax nit ku nekk rek am nga sa nitu bopp, mën nga ko wax sa soxla mu fajal la ko. Waaye nag boo jëlee séddale teg ko ci bool yi ñëpp lekk, yaakaar naa ne kon defal nga ñëpp. Kon ñaanal nga sa bopp, yaa ñaanal sa bopp, sagal nga sa famille, sagal nga jigéen ñi, sagal nga population Thiénaba yëpp. Di wax ne séddale bi ci gën a wóor mooy bi nga teg ci bool yi ñëpp lekkandoo, kon bàyyi woo kenn. Ba tey fàttewuma monsieur Dione mi nga xam ne moo nekk ci case de santé bi, macha Allah, di wax ne matériel bi nga xam ne moom la andi di ko teg ci loxol monsieur Dione, teg na ko ci loxo yu wóor, teg na ko ci loxo yoo xam ne ku ko mën a séddale, ndax dañ doon xalaat ñas naan bu fi ñas jógee, monsieur Dione lu ñëw, macha Allah, fi ñas tegoon tànkam, fu mu teg rek mu teg fa tànkam.
Guddi bëccëg foo ko fëggee mu ubbi, macha Allah. Lépp loo xalaat ci ñun jeune leader yi nga xam ne ñu ngi doog a jot, wala jeunesse bi nga xam ne ñu ngi defal ngir seeni morom, ñëw xalaat dara rek wax ko ko, même donte sa doole mënewu ko, dina la jàppale ba nga xam ne loolu dina taxaw. Kon kooku dañu koy féliciter, macha Allah, di ko sargal. Di nuyu tamit monsieur Sopp na bi, moom sama papa la vraiment, di wax taxawaayam. Kooku ku ko sargal, sargal nga ñëpp, sargal jigéen ñëpp, sargal comité de santé yëpp, macha Allah. Kon moom tam ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal nag Aminata ngeen gën koo jàppale, ndax ñun lii la ñu soxla, jeunes yu mel nii la ñu soxla, femmes yu mel nii la ñu soxla. Ndax lii tey kenn ku ci nekk bu ci amoon ñaar mbaa mu am ci ñett, yaakaar naa kon Thiénaba dina avancé, Thiénaba dina jëm ci kanam. Dañu naan Thiénaba émergence, kon yaakaar naa ne dinañ ko am bu baax a baax a baax. Aminata nag ñaanal na boppam, ndax ñaanal sa bopp paasewul lii, ndax Thiénaba dañuy jëf, ndax Thiénaba dañuy jëf, ndax ku gis seen toogaay bii xam ne li ci seen xol yi rek la ñu jëfe. Ndax tey nga woote milieu mel nii, macha Allah, ah jafe na. Kon Aminata, ñun ñu ngi dalal suñu xel bu baax a baax, di la wax ne nag ñu ngi fi taxaw ngir femme développement, ngir femme leader, ndax tey parti bu nekk ñëw na fi jàpp ci, ndax ni nga ko defee la, dafa séddale lépp ci digg bi, woo ñëpp, moo tax ñëpp ñëw, mag ñëw, ndaw ñëpp, ñëpp ñëw. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di gàttal kàddu gi, di leen wax ne maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu kàddu yi dëngee rek ci man la, bu jubee nañ ko sant Yàlla suñu borom. Jërë ngeen jëf.
Soxna Ami Collé mu yëkkati kàddu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di jiital nuyoo bi suñu maam, suñu xalif, maam Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, may ko wér. Di ginnaaw nag bi ma santee Yàlla, julli si yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa El Hadj Madika Ndiaye, fu mu tëdd Yàlla na ko gënal, Yàlla xare ko àjjana. Ndeysaan, muy papa boo xam ne Thiénaba gépp xamoon nañ lu mu doon ci développement Thiénaba, loolu rek la doon dox guddeeg bëccëg. Donc ñun bu ñu taxawee ci lii rek, dañoo topp ay tànkam. Di nuyu suñu kilifa diine yi fi toog, di teg nuyoo bi ci loxo yi suñu Tidiane Seck, di xaritu monsieur le ministre. Di nuyu monsieur le maire, monsieur Talla Diagne, maire de la commune. Di nuyu monsieur le médecin chef de région, docteur Diaw. Di nuyu le médecin chef district, docteur Sitor Ndour. Di nuyu suñu sage-femme de district, madame Seck Penamara. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew, di nuyu mouvement politique yi fi ñëw yëpp, mouvement leader, mouvement responsable développement yëpp. Maa ngi nuyu population Thiénaba ak délégation ministre bi fi teew tey. Di nuyu nag ICP muy Assane Ndione, waaw. Di nuyu le président Abdou Gningue, di ko remercier ci teewaay bi. Di nuyu nag monsieur le président de la République, monsieur Macky Sall, di ko remercier ci confiance bi mu am envers monsieur le ministre de la Santé et de l'Action sociale, Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr nag muy nit ku ma dooleel. Lii nii bu amee tey, c'est grâce à lui. Moo ne ma: Aminata, dama lay jox ay matériel, ay produits, nga yóbbu sa dëkk, nga bokk ci développement sa dëkk. Donc kooku noonu am naa yaakaar ne bu ñu ko bàyyee ci ministère de la Santé bi mu nekk, Sénégal problème mu santé, problème yi ñu am dina fi jóge. Sakantuma nag Thiénaba. Moo tax damay ñaan population Thiénaba ñu ñaanal monsieur le ministre de la Santé mu yàgg fi, Yàlla bàyyi ko ci ministère bi, may ko ndam ci mission yi ko président Macky Sall jox, mu nga xamante ni Thiénaba lépp lu ñu soxla ci jëmtukaay jëm ci santé dinañ ko am, muy centre de santé, muy poste de santé yi, case de santé yi nekk ay poste, am maternité bu équipé. Problème yi ñu am ci santé yëpp ñu réglé ko, incha Allahu rabbi. Maa ngi remercier nag ñu fi teew ñëpp, di remercier sama maam, suñu xalif, maam Abdourahim mi nga xamante ni ministre ñëw na fi ba taay, téye sama loxo, dénk ma ko. Dama ko si ñaan, di ko si gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Maa ngi remercier monsieur le MCR mu fi teew, déplacé wu ba fii ñëw depuis ce matin. Di nuyu monsieur le maire nag, jàpp na ci bés bi, jàpp na ci log chaise yeeg yëpp, macha Allah. Maa ngi koy remercier, di ko ñaanal Yàlla.
Di nuyu sama commission bi ma nekkal depuis le début ci activité bi, muy femmes yi, comité célébrité yi teew tey. Maa ngi leen di remercier, di rafetlu seen taxawaay. Maa ngi remercier mouvement politique yi ñëw, bàyyi seen ite yëpp, muy parti yëpp nag ñoo ñëw, APR, muy PASTEF, muy PUR, muy Thiénaba Horizon. Khalifa Ndiaye depuis le début mi ngi may conseiller, di ma xalal ci nu may dérouler sama activité. Muy des jeunes, ah jeunes yi xam développement moo leen ñor, ñoo ñëw tey. Unu nag maa leen woo ñu ñëw ànd ci développement Thiénaba, liggéey pour Thiénaba. Di leen woo ci ñëw ñu jàppale monsieur le président Macky Sall pour ñu suqali suñu gox, comme ni ñu waxee Aminatou Ndiaye avec Abdoulaye Diouf Sarr pour un Thiénaba émergent. Loolu la suñu maam bëgg te loolu lañ war a dox. Maam Abdourahim loolu la wax, Thiénaba bu bees. Kon maa ngi ñaan yéen ñëpp ngeen ñëw ci. Di nuyu nag sëñ El Hadj Diop. Waaw, moom ñëpp a ko xam ci secteur santé depuis 20 ans ba tey mi ngi si ministère bi. Koo wax mun la ndax xam nga El Hadj Diop. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan bu fekkee lépp. Di nuyu, di remercier nag ICP parce que réeroowuñu depuis le début ci expression de besoin yi, ci activité bi et tout mu ngi si. Di nuyu président comité muy Gora Ndiaye, moom it mu ngi ci doon xelal, di ñu ci jàppale bu baax. Di nuyu, di remercier nag ñi ma àndaloon, mu guma lim mu limee damay juum, muy Ibrahima, Ibra, muy Pape, ñëpp maa leen gërëm, Souley Gueye, Mohamed, El Hadj, ma du ma lum daal. Sama belle-sœur yi jàpp nañ, ñoom ñoo nekk sama staff. Donc maa ngi nuyu aussi sama papa, moom xam te moo représenté Ndiayeen, moom it taxawaay bi rafet na. Nuyu naa ñëpp, remercier naa leen, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér. Jërë ngeen jëf. Ba ñuy jàng ba fii lépp mooma ak Mansour, taxawaay rafet na, conseil yi ñu ngi sama ginnaaw. Khalifa Thiénaba Horizon moom it depuis amatul jàmm, conseil dafa lii, dafa lii pour rek journée bi réussir. Donc ñoom ñëpp aw ma seen fayan, ñoom ñëpp maa leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fii. Di nuyu suñu mbokk yi, Pam Mbuub ak ñi mu àndal, Mouhamed Mansour, di leen remercier. Presse bi aussi depuis le début man ak yéen ñi ngi nekk, donc di leen remercier bu baax taxawaay bi. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Sant rek doyul. Waaw, moom daa daanu. Dañoo toll ci étape, monsieur le maire, étape bu cruciale, waaye étape boo xam ne ñëpp yàkkamti nañ ko. Waxoon naa ko El Hadj Diop di président AISM, association islamique soppey Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne ni pendant 20 ans mu ngi ciy engagé wu di xeex contre sibiru. El Hadj Diop, ñu war koo sargal tey. Ma wax ni sargal fu nekk sargal nañ ko fi, même au niveau international, waaye wóor na ma ci dënnam boo ko fëggee, sargal bii ñu koy sargal tey moo ko dàqal. Ndax lu tax mooy jumaa ji ñu jàkkaarloo, lu tax mooy penc mii di penc Maam Ahmadou Ndack Seck, ndax moom da cee daw, dafa daw ba jeex tàkk ci penc bi. Moo tax tey bu ko sargalee fii, macha Allah, nekk na Yàlla. El Hadj, booy bëgg nga jóg taxaw, nga jóg taxaw. Bu ko defee mooy ñaan rek ki nga xam ne moom mooy monsieur Bara Diakhaté di attaché de cabinet du ministre, ak monsieur le maire Talla Diagne, ak ki nga xam ni mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, wala ku mu yëkkati mu jóg taxaw fii, ñu jox sargal bi ki nga xam ne moom mooy El Hadj Diop sopp na bi, ñaanal ko. Bu ko defee ñoom ñooñu seeni juróom-benni loxo mooy loxoy askan wi. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. El Hadj, ñu ngi lay jaajëfal. El Hadj, Thiénaba kontaan na ci yow.
Sargal yi ma defal lépp, jéem a ci daaxal dëgg la, parce que fii laa ñëw ci pencu Maam Ahmadou Ndak. Fii ñu toog tey, balaa jigéen ñi commencé, ab dagga fi nekkoon année 2000, 1999, 2000, jigéen ñi engagé wu taxaw. Moo tax lii ñu ma jox, jigéen ñi laa ko jox, jigéen ñee ko moom. Photo bii nekk ci photo bi, maa ngi ko jëlee ci woon France, Lyon.
En 2019, octobre 2019 laa ko jël yoon, mooy photo bii ci photo bi ci Lyon. Keroog monsieur Abdoulaye Diouf Sarr maag moom Lyon, toj nañ Lyon. Waaw, ministre de la santé keroog taxaw na Lyon maag moom, Macron toog ak 10 chef d'état ak juróom. Ma plaidoyer ci kaw tribune bi ba ñu génne 14 milliards ci dollar pour ñetti feebar yi: tuberculose, VIH ak paludisme. Bi ñu xalaatee ba xalaat, dañ ni dañu xoolal 14 milliards ci dollar. Ñu ne nañ dem Thiénaba, benn waay bu am ñàkk solo nga fa, buy sol xaftaan bu tudd Alaaji Jóob, nañ ko indi Lyon. Gàmmu jot, ma war a dem. Man Baye Cheikh Tidiane Sène, Yàlla Cheikh Baye Cheikh Tidiane Seck, Yàlla ko Yàlla doon, Yàlla doon leeram. Ma ne ko: "Ah Baye Cheikh, am na lu xew de, suba la gàmmu te dama war a dem Lyon. Léegi ni ñuy def nag?" Mu ne ma: "Demal, ñaanal naa la." Ma wax benn baat ba mu solo, ngeen may ma ko moo seede ko bala may sant jigéen ñi. Le 10 moom ci la ñu waroon a def activité bi. Le 9 ma tëdd sama hôtel, julli ba pare, def samay wérd, def samay lawraat yëpp, tëdd. 4 heures du matin, boori 4 heures, 3 heures, Baye Talla Xaar feeñu ma. Wax naa ko gaañu ba tey. Baye Talla Xaar feeñu ma, mu sol lu weex tal ci pencum paale, mais la ma feeñu ne ma: "Alaaji." Ma ne ko: "Seet." Mu ne ma: "Ah, da ngay am ndam." Ma xëy war a dem ci salle bi nag, war a jël discours, parce que man ak benn Burundais ñoo waroon wax discours, kii ci VIH, kii ci palu. Man maa doon wax palu. Macron toog sama wet, ñu wax, ñu am 10 milliards ak benn. Macron jëlaat kàddu gi ne: "Chef d'état yi fi nekk, salle bi kenn du fi génn. Kii jógee ba Thiénaba Sénégal ñàkk doomam ci siburu." Ma taxaw foofu. Ami bi muy gaañu daa jóge kër gi dox ba kër Alaaji Mat Ka Njaay, mëtu la dox. Sëñ Ada ko boot teg ko ci lalu maamam nelaw. Dégg nga Macron wax loolu, midi jot ñu dajale 14 milliards. Bill Gates, ñoom ñëpp taxaw. Macron ne leen: "Génn leen xaalis bi, parce que kii du ñibbi Thiénaba Sénégal te mataluñu 14 milliards." Gars yi matal ko ci tàng-tàng bi. Kon loolu sant Yàlla, barkeb Thiénaba. Kon Jaxate nee na monsieur Abdoulaye Diouf Sarr na xelam dal, mi ngi liggéey di jàmbaar la de, bokk naa ak moom Lyon. Mbas mi gis nañu taxawee. Dama ñëw ci Ami Collé nag, dama ko fekk ministère. Ami Collé ministère laa ko nawee, du Thiénaba na, ministère laa ko nawee. Mu am fulla, fayda, jom, engagement, bëgg Thiénaba. Ami Collé mësta wax Abdoulaye Diouf, mësta sant Abdoulaye Diouf Sarr dara ci jëm ci boppam, mësta am. Abdoulaye Diouf Sarr da koo nawee ci loolu, ñi may waxal xam nañ ko. Kon ngërëm li ak cant gi, bu ma ko jëlee, monsieur le maire laa bëgg a jël lépp jox ko ko mu defal ma ko, ndax monsieur le maire de la commune de Thiénaba dafay jàmbar joo xam ni vraiment moom liggéey rek la xam ak ndam rek la xam. Man nag aw ma ma Sàmb, aw ma dem, moom ñëpp laa àndal. Waaye nag du ma jeexal Moussa Ndiambe ca sant ma jàmbar yi, jigéen yi. Du ma leen sant, du ma jeexal ci sant ma leen, ay jàmbar lañu. Boo tax programme bi ci commune salubrité bokkee, dama gën a ma santaat Yàlla, parce que ñoom dañuy sal bale alxames bu nekk, àjjuma bu jot ak du ñu ñoom ñëpp, parce que man mënuma gërëm fi ne, mënatuma dara fi mu ne, mënuma dara fi ne, mënuma dara. Di sant nag sama njabootu bopp, sama soxna, samay doom, sant naa leen de. 20 atu xeex sibiru, xam nga nu mu demee, seen dépense sax jël naa ko def ci xeex sibiru, seen dépense, seen lépp jël naa ko def ci sibiru bi, te duñ ne mukk, waxuñu, di muñ rek. Maa ngi ñoom ñu ànd di muñ tëba ko daan rek. Ba tey bi ñuy ñëw fii en 1999, téeméer boo jël 37 ñooy am sibiru, téeméer boo jël. Te loolu du man chiffre waa technicien de la santé la. Tey téeméer boo jël matul benn buy am sibiru, te kenn faatatul ci sibiru. Kon loolu liggéey bu am solo la. Kon Moussa Ndiamé, sargal bi delluwaat naa ko jigéen ñi, joxaat naa ko sama soxna Daba Fall, joxaat naa ko sama njaboot, joxaat naa ko Serigne Thiénaba, surtout Baye Cheikh Tidiane Seck. Di gërëm Baye Abdourahim bu baax a baax a baax, ku sedd, ku am orma, ku am cër. Du ma fàttaliku nag ña fi woon démb ci jigéen ñi, ku lim juum, waaye xanaa ma coxote rek Khady Ndiaye, Khady Ndiaye Isaaxa, Absa Wade, dégg nga, ñu mel ni ñoom Faama Ñang, dégg nga, Kiné Thiam, ku lim juum, Maam Binta Cissé, ñoom ñëpp Tey am nañ relève tey, mais di gërëm nag Gora Ndiaye CDS, comité développement sanitaire. Xam ngeen kan moo ko fi indi? Abdoulaye Diouf Sarr moo ñëw révolutionné comité de santé yi, def fi ab CDS. Kon Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi liggéey, ca buñ ko jàppalee dina gën a liggéey. En tout cas jàmm ak salaam, sutura ak teraanga, xéewal yàlla na sotteeku ci Sénégal gépp, waaye rawatina Thiénaba. Di nuyu nag docteur Mama Moussa Diaw, médecin chef région médicale. Dañoo ànd fépp ci maag moom, Tivaouane, Matam ba fépp ba mu nekk MCR tey. Docteur Ndour, gërëm beral naa ko nuyu. Assane moom, man ko feebar, même bu feebalee France, dama naan ko ñëwal Thiénaba faju, jógeel France ñëw Thiénaba faju. Kon loolu ñu ngi koy seedeel ñëpp. Jaxate waxal daal chef de cabinet, directeur cabinet, conseil technique 1 2 ba ci DGS ak coordinateur programme palu, docteur Doussène, yóbbant naa nuyoo ci ñoom. Ñu ngi leen sant, leen gërëm. Wasalaam, ngeen bal ñu wax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu Baye Abdourahim Seck, xalifa généralu Thiénaba, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di teg lo nuyoo boobu ci loxol Sëriñ Seex mi doomam teewal ko fi tey ak ñi sant Seck ñëpp. Ñoo ngi nuyu chef du village, di nuyu imaamu ratib, di nuyu population commune Thiénaba yëpp, di sant ñi fi jël kàddu ñëpp, ndax tey man na ni kàddu gu ñu jël, monsieur le ministre Ablaye Diouf Sarr moom lañ ko jëlal. Di yóbbante nuyoo di ko topp ci loxol médecin chef, ndax chef de cabinet mi ngi fi, mais dafa dikk jàppale médecin chef, jëmmal ko, waaye médecin chef moo yor lépp, parce que protocole dafa am nu muy doxe. Di nuyu ñi fi jël kàddu, commencé ci sëñ Modou Rokhaya, Baye Diop Seck, Ibrahima Ndiaye, ba ci Nogoy Saw, waaye ba ci góora mi nga xam ni moo jël kàddu léegi. Te liñ fi tax a daje tey day lu am solo, mooy santé. Gis nga nit bu wérul du tal dara, waaye loolu lépp nag ci commencé ba ca fin, El Hadj Diop yow lañ ko defal, ndax boo ko seetee 1992 ba léegi Alaaji yaa ngi yëngu, mais Alaaji war nga mbaam, Alaaji takk nga sareet, Alaaji dox nga ba tey nga am oto. Defe naa ni bu fekkee ni wan li nga doon du dëgg ba nëga ni banque bant fakkastan la nga dellu toog sa kër. Doon wax ne aw yoon boo ci nekkee mu bari ay dëkk, bari xaaxaam, soo dul jàmbaar doo àgg fa nga jëm. Kon Alaaji boo àggee fa nga jëm tey ban di la sargal tey, da ngay jàmbaar. Jërëjëf. Ñoo ngi sant. Bala maa ñëw ci Ami Collé, damay wax ñi ngi sant Ablaye Diouf Sarr bu baax, ginnaaw bu nu santee président Macky Sall, ndax Ablaye Diouf Sarr lu mu man, président Macky Sall moo tax mu man ko tey. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaye président nommé na nit te la mu bëgg defu ko, mais Ablaye Diouf Sarr li président santaane woon ci moom lépp wala li mu yaakaaran ci Sénégal, Ablaye Diouf Sarr def na lu ëpp njortam. Kon chef de cabinet, boo demee neel Ablaye Diouf Sarr, ginnaaw buñ ko jaaree ci médecin chef, maire Thiénaba nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, di ko déglu nag te nekk ci wetam, ndax nit mënta liggéey te amul ñu ko jàppale. Nee ko ñu ngi koy déglu te nekk ci wetam. Di ñëw nag ci sunu doom, sunu jarbaat Ami Collé. Ami Collé, jërëjëf. Ami Collé, début ba ci fin seqiwul benn tànk bu ma woowul téléphone ni ma lii laa bëgg a def, lii laa bëgg. Ami Collé, ginnaaw bu Baye Abdourahim yëkkatee loxoom teg ko ci loxol Ablaye Diouf Sarr, Ablaye Diouf Sarr dafa wëlbatikuwaat yëkkati loxo lu Ami Collé teg ko ci sama loxo. Ami Collé ngi toog nag. Lan moo tax Ablaye Diouf Sarr mooy ministre de la santé? Santé transfert compétence la. Kon maire yi lu ñuy def ci santé moom lañ ko defal. Bu fekkan maire bi am na doole, lépp loo xam ne ab Aminata andi na ko tey, kon day fekk maire yi def ko ba pare. Waaye kon Aminata, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, di ñaan nag waa Thiénaba gépp ñu jàppale ko, ndax Ami Collé dafa wane exemple tey. Lan mooy exemple bi? Ku dugg ci tànt bi, ban couleur ngay xàmmee? Xàmmee woo benn couleur, te Ami Collé moo ko def tey. Mais kon suñ fa ñu sant la, gërëm la. Mais Thiénaba day dëkk boo xam ni kenn mënta dem bàyyi sa morom, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Kon nan bokk liggéey Thiénaba jëm ca kanam. Bu ëllëgee rek Yàllaa xam lu Yàlla def rek ñu nangu ko. Waaye fi ñu toll nii, Thiénaba laajul xëccoo wala ŋaayoo wala saagante wala leneen, xamuñu loolu. Ñun ñëpp nañ bokk ndey bokk bàyyi. Man mii maire bi nag tàllal naa loxo ñëpp, tàllal naa loxo ñëpp, parce que liggéey boo ca nekkee doo xamee parti pouvoir ak opposition. Loolu sant ñu ko. Leen ñu sant mooy ñu ànd ñëpp bokk ndey bokk bàyyi. Su ëllëgee nag, mais kenn ku nekk am nga droit loo bëgg nga dem ca. Bu ñuy joxe nga tàllal sa loxo, booy am Yàllaay joxe, ku Yàlla jox rek ñu nangu. Waaye tey tàllal naa loxo ñëpp ñu ànd tabax Thiénaba, parce que Baye Abdourahim xalifa général loolu la wax. Góor a wax na ko léegi, nee na Baye Abdourahim dafa wax ni boo jaaree ci dixi bi nga xoolaat ni waaw fii fan la, ñu la fii mooy Thiénaba, nga ne Thiénaba de boo fa gëj bàyyi ma ko nii. Boo duggee ci dëkk bi nga xool ci kaw ba sa mbaxan wadd, mu ne kon ay étage laa soxla. Mais kon ne nit ñi étage, ku mën a étage étageal, fu waaye mën a étage na fa étage, Thiénaba jëm ca kanam. Mais damay retourné waat ci Ami Collé. Ami Collé, li may ñaan waa Thiénaba, li dal Sénégalais yi bu mu dal waa Thiénaba. Li dal Sénégalais yi mooy dañ lay jëndal ab kaar, peinture ko ba mu rafet, mu am ay këyit yu leer, ñu dugal la ci biir ba pare wekki pneu ya, doo dem. Li dal Sénégal ba mu dal waa Thiénaba ci Ami Collé. Ami Collé, dama ne li dal waa Sénégal ba mu dal Ami Collé ci waa Thiénaba mooy dañ lay jëndal ab kaar, peinture ko ba mu rafet, wutal ko ay këyit yu légal, nga dugg ci biir yaag say nit, ñu wekki pneu ya, foo jëm? Doo dem. Kon nan soppi aw doxin, te ndaw lu dikk bëgg a liggéey ñu jàppale ko bu tegoo ci aw yoon. Kon ma bëgg Ami Collé mii na ko waa Thiénaba jàppale. Man de teg naa ko loxo, tant que yoon bi mu aw nii mi ngi ci, teg naa ko loxo. Politicien nag day fiir, waaye man bokkuma ci. Lu waaye am na ma andil Thiénaba jëm ca kanam. Tey bu ma doon dem tey, est-ce que moto bii dinaa ko yóbbaale? Du am, fi laa koy bàyyi. Ba mu ci jokkoo ak man ak ministre de la santé, dama ko ni loo jox Ami Collé kontaan naa ci, loo ko jox te mu manqué te ma yor ko dinaa ko def. Kon Ami, maa ngi sa droite, maa ngi sa gauche, maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw. Parce que nag Ami Collé mënul ñëw dugg ci géew bi fasal yéene ànd ak ministre de la santé. Mais ministre de la santé nag day politique, na leer. Ministre de la santé day politique, politique c'est moo ko fi teg, muy président Macky Sall. Kon li muy def bu mën a jëm ca kanam, il faut ñu jàppale ko. Mais suñ ko jàppalee nag ba Yàlla dogal ëllëg leneen xew, waaye lu xew ëllëg ñu gisandoo ko. Waaye jamono yi mu toll nan jàppale Ami Collé mu ànd ak ministre de la santé, lu mu am andi Thiénaba. Dama ni man big sax ku ko jënd andil ma Thiénaba, kontaan naa ci. Fi may santaane Ami Collé nag mooy dafa bàyyi xel waajuram Madické Ndiaye, ndax kër gii ma jàkkaarloo, salle bi nekk à gauche, nekk naa ci ak moom 2 heures du matin ba tey. Kon Thiénaba fu mu àgg ci baatu Thiénaba ci commune rurale bi, ci biir salle bii lañ ko liggéeyee maak moom. Kon tey bu doomam dikkaatee wëlbatikuwaat ni damaa bëgg a dikk jàppale Thiénaba, waaye nag damay yëngu ci politique, il faut dinaa ko jàpp, mbaa su ma ko jàppal du ma gor. Kon Ami, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di ñaanal sa waajuru jigéen moom itam Ginnaaw bu ma ñaanalee Madické Ndiaye, yal na Yàlla yeesal yërmande. Di ñaanal sama waajuru jigéen, yal na ko Yàlla gën a jàppale, waaye yal na ko Yàlla dolli wér. Ndax kóllëre ga ma ànd na ak sa papa ba tey mi ngi koy doxal, muy guddi muy bëccëg, du fàtte la tax ñu doon ànd. Loolu nag ak bokk la, ak bokk rek des koy sàmm. Danoo wax ni kóllëre giy wéq moo gën giy mat. Loolu ciy wolof mooy boo teewee ñépp teew, man ngaa doxal kóllëre, waaye boo wanee ginnaaw nag nga sàmm kóllëre ga, kooku mooy kóllëre giy wax. Te fësale naa di yor kóllëre guy wéq incha rabbi. Kon Abi Kolle, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xam naa kàddu yi nin ko bëgg a doxale mënul nekk, parce que heure julli jot na te kilifa gi war naa jël kàddu. Kon dañ koy tënk rek, di sant bu baax nag docteur bi nga xam ne moo nekk fii ci Thiénaba di infirmier bi, docteur Ndione, ndax wax nañ ne bi jas demee ñëpp aman na njàqare, waaye bi mu fi amee semaine ñëpp féex nañu. Kon ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di ñaan Yàlla daal, yal na Yàlla dolli sutura ci Thiénaba, yal na Yàlla gën a suqali Thiénaba. Man Talla daal tànnal laa sama loxo ñëpp nag, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, mu dib sëriñ, mu dib taalube, ndax loolu la ma Yàlla sant te loolu laa war a def. Wàcc naa ci seen suuf, fasal yéene ànd ak yéen lépp loo xam war naa ko liggéey, même bu ci sama xel àggul, même bu dee opposition na ma ko wax, dinaa ko def. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, MCR, bu ñu newoon dans une activité purement technique, à partir de ce moment, au nom du ministère, je pourrais me mettre derrière vous. Mais fi ñu nekk, yaay kilifa gi au niveau de la région, te ndaw kilifa du tuut. Donc moo tax bàyyil ma jël jox la nga tëj activité yi. Monsieur le, maa ngi nuyu xalif général Thiénaba, suñ baay Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla mu gudd, may ko gudd fan ak wér, ba naale yi mu yéene ci Thiénaba yépp mu matale ko. Ñëw naa fi ay yoon, ànd fi ak ministre. Benn bi kilifa gi ministre yónni na ma fi, man rek ma ñëw ànd ak Aminata Ndiaye mi. Et keroog bis bu ne seede yi mi am ci moom rek lay am ci moom. Ñu di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom may gudd fan, may ko wér, ba yéene ji mu am ci Thiénaba émergent aussi, kenn ku ci nekk mu mën a ne ci yow ba li mu yéene ba mu gis mu teg ci bëtam. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu bu baax, di la yóbbante nuyoo monsieur le ministre. Bi ñuy départ ci suba, dañu am ñu waroon a ñëw, affaire bi xaw a yeex. Mu ni ma MCR nee naa ko na dem, mais na nga dem taxawal ma ci wetam, ndax sama doom bu xewlee il faut am ku jóge fii sama ministère dem taxaw ci wetam. Donc boo demee, monsieur le maire mën na ma teewal, waaye na nga dem toog ci wetam ak ci wetu MCR. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu chef de village Thiénaba, di nuyu MCD monsieur Sitor Ndour bu Khombole, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ICP bi monsieur John, di nuyu El Hadj Diop sopp na bi. El Hadj, li nga wax dëgg la, ànd naa fi ak ministre ay yoon, mais bis bu ñëwee danaan man ni ma la xamee, ni la bitim réew xamee, malheureusement sa réew xamee wuñ la noonu. Saa su ne dina la ñaanal xeex bi nga nekk itam, ñoo ngi la ci ñaanal Yàlla na ci Yàlla may ndam yu gën a kawe. Di nuyu bàjjanu gox yi, maa leen di nuyu bu baax, nuyu ICP bi monsieur John, maa ngi lay remercier, ndax li fi ñëpp wax, bi ma dégloo ñëpp wax ba pare, li ma laaj léegi bi maire waxee ba pare, dama laaj maire ne ko ICP bi ndax il est étatique, parce que boo ñëwee ci gox ka yor paj mi, waa gox ba yëpp di ko sant, kooku condition yi mu war a nekk war na nekk ci condition yu baax. Far MCD wax na léegi ni fonctionnaire nga, kon alhamdulilah. Mais li ci des dinañ xool ak Aminatou ak monsieur le maire liñ ciy dolli, ñu dolli ko pour nga gën a nekk dans les conditions.
Ci dolli bi, ci dolli bi.
Maa ngi nuyu bon bàjjenu gox yi, jeunes yi fi nekk, parti CDS bi, maa ngi leen di gërëm bu baax, ndax ngeen jéggal ma, boo tardé un peu ci activité da ngay jël rek en fonction ci ñu mujj a wax chronogramme pour xam ci ñan ngay jaar. Mais maa ngi gërëm bu baax CDS, ndax comité de santé bu doxee mooy poste de santé dox na. Poste de santé ICP du ko doxal, mais comité de santé moo koy dox. Loolu moo nekkoon la vision du ministre, moo tax mu changé li fi nekkoon indi CDS maintenant. Donc li fi nit ñi wax ak lii ñu indi, am naa yaakaar ci ni di ngeen ko doxal doxal bu am solo. Di nuyu nag Aminata Ndiaye ki tax ñu ñëw fi. Man maa ngi tudd Baara Jaxate, dëkk Thiès, nekk attaché de cabinet ministre Abdoulaye Diouf Sarr. El Hadj xam na ci dara. 2012 ba léegi maa ngi ànd ak moom.
Fu ne jaar nañ fa, fu ne dugg nañ fa, lu ne def nañ ko. Mais samay intervention Thiès, lu ci bari ay intervention sociale la woon, mais musuma xalaat li Aminata Ndiaye xalaat. Wax rek damay wax ci Aminata, ndax xam naa ne jege naa ministre, jege goo xam ni su ma bëggoon a def lii Thiès, dinaa ko fa def. Falaa juddoo, falaa yaroo, falaa jàngee, falaa màggee ba dem université, Yàlla boole ma ak Abdoulaye Diouf Sarr. Mais bu amee xel xalaat bi mu njëkkee gis ak monsieur le ministre, dañu ko man soxlaawuma poste, damay wax soxlaawuma. Li ma soxla mooy sama gox dafa am lu bari yu fa manqué te dama bëgg mu dox. Mu lu jëm ci fii fi ñu ma la fi ma la xamee ci domaine sanitaire la, bëgg naa ci wàllum paj Thiénaba am ay avancées yu am solo. Ministre ni ko doomoo naa la, ndax loolu itam monsieur le maire am na lu mu ci jaar léegi. Sa ñëw nañ fi, xalif général bu ñu fi fekk Thiénaba, bu ñu ñëwee di nga tëju ak monsieur le ministre ni ko dénk naa la Aminata Ndiaye. Loolu nag bu amee moom ci moom la, ndax nit mën na ne ci gox mais du am cër ba mu war a am ba tax kilifa yi ñime ko pour boole ko ak kilifa. Kon loolu bu amee, ki gën a fort ci Thiénaba di xalif général, heure bu fi ministre ñëwee mu tëju ak moom ni ko dénk naa la ci xal Aminata Ndiaye, loolu ci moom la, ci ay waajuram la, ci doxalinam la. Moo tax ministre lésinewul ci bi mu koy jàppale, lésinewul ci les moyens, ni ko lépp lu ñu loo mën a def Thiénaba rek pour sa gox dox, na nga ci taxaw. Ndax itam am na loo xam ne président la, sëñ Talla wax na ko léegi, monsieur le maire, président de la République moo leen sant liggéey, mais liggéey bi bari na bari goo xam ni kenn ku ci nekk rek fa nga nekk yaay xeex ba loo mën a yóot sa gox rek nga yóbbu ko sa gox, ndax gox yëpp am soxla fi mu ne. Te loolu moom la monsieur le maire wax léegi. Keneen ki nekk urbanisme hydraulique dëkk ci dëkk bi, bu defee ni Aminata daf, bu subaa ngeen xëy dégg ni problème mu ndox réglé nañ ko. Keneen ki nekk électricité, bu defee la même chose, bu subaa ngeen dégg ni lampe yi réglé na ko. Moom mi ne ci santé, ci comme ci santé la nekk, ñu ngi koy ñaan waa dëkk bi ngeen gën ko ñaanal. En tout cas kilifa gi nga xam ne moom lañ bokk man ak moom, muy mën naa ni ñun dem nañ ba nekkatul suñu kilifa ci ñun, parce que bis bu ne daf ñuy wax ni bëgguma nekk ak yéen kilifteef, je veux avoir des relations d'amitié ak yéen, ndax relation bu ne mën na dagg ba mu des xarit. Nit ki boo xaritoo ak moom tey, xarit à vie la. Sama xarit la tey, du sama xarit démb, amagul fenn. Kon loolu maa ngi ñaan waa Thiénaba ñu ñaanal ko ba li mu yéene ki Thiénaba ànd ko ak monsieur le maire, Yàlla na ko suñ borom daf, te lépp loo xam ne ministre yéene na ko fi tam, Yàlla na ko suñ borom matale. Kàddu yi nag boo wax ci booloo yombul, mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ay waajuram. Ministre nee na boo demee ci biir baax bi, santal ma ay waajuram, bon santal ma yaayam, seetal ma ko, te itam mi ngi lay sant di la gërëm, te nee na li nga jàpp ba fi nga toll bu ko bàyyi, ndax am na lu baree bari ci kanam luy ñëw loo xam ni Thiénaba dina ci gis boppam incha Allah. Maa ngi jox kàddu bi MCR ba di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ah, xam naa nag jafe na trop mujjee jël kàddu.
Waaw, macha Allah.
Ndaxte boo mujjee jël kàddu, lépp lu ci amoon solo, li ci gënoon am njëriñ, yaakaar naa nit ñëpp wax nañ ko. Ah, du ma def nag lu dul commencé ci bismillahi rahmaani rahim, di gërëm surtout maam xalif bi Abdourahmane Seck mu ñu dalal suba si tey. Maa ngi ànd ak monsieur le maire, di jiital nuyoo bi aussi chef de village bi nga xam ni moo ñu teeru si dëkk bi, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi ànd, muy docteur Sito Ndour bi nga xam ne ñoo ànd, muy médecin chef district bu Xombol, di Assane Dione mi aussi muy infirmier chef de poste, naa ñëwaat léegi ci wax bi ci moom. Di gërëm surtout sama sœur Aminata Ndiaye ñi nga xam ne ñoo bokk ministère de la santé. Mais surtout mënuma jeexal kàddu gi fekk gërëmoo d'abord El Hadj Diop mii, dinaa ñëwaat ci li ñu ko sargal fii tey. Mais surtout yéen ñi nga xam ne depuis 9 heures yéen a ngi fi toog di xaar, te xam naa ni vraiment métti na, tàng na, c'est vrai, mais surtout aussi wane ngeen fi lu am solo, parce que bu ñu ñëwee tey wuy si leen, ngeen jutuñu si tente bi, te xam naa ne aussi yéen mujj si tente bi, te loolu day wane pas-pas bi ak li ñu indil fu mu leen toll. Damay ñëw nag ci turu ministre de la santé, comme ni ko donc Bara waxee léegi léegi, nga xam ne mooy attaché cabinet am. Effectivement ni mu ko waxee noonu la demee. Ministre bi suba si woo na ma ne ma naa ko demal Thiénaba. Su ma wool woon tamit ami yëgal na ma ko, bu ma ko yëgalee man mi nekk médecin chef région aussi ak docteur Sitor Ndour, même situation bi da fekk ñu yëg ko. Bu ma ko diggoon si mbedd bi sax ñu bind nii ñoo ngi tey joxe matériel Thiénaba, man li ma war mooy ñëw teew.
Ñu invité ma bañ ma invité, parce que dama nekk fi nga xam ni fa laa bokk. Donc mu boole ci loolu, mais yemul ci loolu, moom yebal baar mi na ma fekk si ñëw ànd ak man ak monsieur le maire ñu teewee si jotaay bi. Loolu nag mooy vraiment dañ koy rafetlu, wane aussi fi mu teg waa Thiénaba, mais surtout aussi fi mu teg Amy Ndiaye mi. Pour delluwaat ci kaddu gi, suñu commencé si Amy Ndiaye, man balaa may jógee fii nekk médecin chef région Matam, adjoint laa woon fii Thiès, Malick Ndiaye maa toppoon ci ginnaaw. Donc ni ndekete moom mi mission rek lay dox, ndaxte xale bi wax na fi te ñu bari waxaat nañ ko fi tey ci li mu am yéene bi mu am si Thiénaba ak képp koy jàppale si loolu. Te monsieur le maire bi jaaraat na ci, te loolu mooy wootee aussi ñi fi wuy si yëpp, wax nañ fi parti yi fi teew ak yooyu yëpp, te loolu dañ ci rafetlu ñun ñii, parce que ñun seetuñu fii wala fële, mais lu ñu amal solo mooy lépp luy développé dëkk. Te boo gisee nit ki développé dëkkam, fu mu liggéey am dara di ko indiwaat dëkkam, loolu déjà dañ si rafet njort. Donc loolu mooy li nga xam ne dama si rafetlu, du ma sore nag ci côté boobu. El Hadj Diop mii ngeen sargal tey nag, am na ko fi wax, moom Baara mi wax na ko ne El Hadj Diop peut-être ñun ñoo ko xamul, waaye au niveau international xam nañ ko. Man mi liggéey naa moom ay ati at ci yenn supervision, yenn zone yu difficile yi nga xam ne ñu bari duñu fa nangu dem, ànd ak moom foofu. Mais li mu wax nii am na solo. Man mi dem naa fi Zanzibar, OMS, ñuy wax mbirum ay des doom ak niveau communautaire, lu ñuy wax si mbirum sibiru, moom mii ak ñeneen ñu tudd leen fa, te boobu moom neew fa, maa ngi ànd ak waa programme Pali foofu. Leneen aussi gis nañ ko fi si mbirum sibiru bi, ñu dem feneen sargal ko, te wax na fi plaidoyer bu mu fi indi pour réewum Sénégal ànd ak ministre, parce que communauté yi ñi nga xam ne moom la ñuy wuti xaalis pour liggéey, liggéey bi feeñ ci ñoom, ñoom ñu yëg ko. Ñi ñu jox xaalis aussi dañuy bëgg ñooñu indi seen témoignage, ñu xam ne effectivement xaalis bi est-ce que détourné wuñ ko, am na fu mu jaar, est-ce que egg na ci ñoom. Te ñoom ñi tey bu ñu mënee firndeel loolu dañ ciy rafetlu trop. Donc raaye bi ñu ko jox tey, ñu jox ko fépp, mais yéen ngeen dem ba seetlu ni yéen seen bopp aussi, puisque seen i doom ñu ngi koy sargal feneen te seen sargal ngeen ñu sargal tamit, du ko yéenewu leen ko, déedéet. C'est parce que juste tey la jot, tey lañ ko xalaat ko, te incha Allah day gën a sore fii. Loolu laa ci mën a wax te rafet la ci lii Amy Ndiaye mi xalaat def ko. Waaye nag du ma eggale wax ji te ñëw ma ci infirmier bi tey, Assane Dione mi nga xam ni nit ñi sant nañ fi, gërëm ko fi. Comme ni ma leen waxee, man c'est vrai jeune laa nii, mais yàgg naa quand même ci mbirum santé Sénégal. Fii yàgg naa fi ñëw supervision, fekk fii Niass. Ñëw naa plusieurs fois te rafet na trop si liggéeyam, te dama koy wax tey parce que ñëwoon naa fekk fi vraiment mu def liggéey mucc ayib. Ñëwoon naa benn supervision ba nga xam ne ci diwaanu Thiès yëpp, poste yi ma jaaroon yëpp, moom moo si gën a am meilleur résultat. Te fa ma ko gis wax ko ko ba may mujj a gisee moom fii avant muy dem retraite. Li tey nag mu ñëw, dara gënul métti mooy wuutu kuy liggéey, ku doon liggéey ba ñëpp xam ne liggéey nga ñëw wuutu ko, dara gënu koo métti, parce que il faut que d'abord nga def moom li mu doon def ba pare nag teg si tuuti, boo mënee yokk si leneen. Tey lii xalaat bi ñu rafet bi yëpp, lu ñu gën a naw ci infirmier, ci agent de santé fi mu toll, moom loolu la def, mooy xool sama liggéey lii la toll, waaye manqué na naa lii, manqué na laa lii, manqué na laa lii. Waxul sama salaire manqué na lii de, dafa ni poste bi population bi manqué na leen lii, poste bi manqué na ko lii, fan laay jaar ma bind d'abord def expression de besoin. Lu gën a jafe si agent de santé mooy nga toog xaar sa bëgg-bëgg poste santé wala centre de santé, nga ni xaaral ma xayma ko, bind ko pour wut, parce que wut bi da koy yónnee monsieur le maire, dana ko yónnee sous-préfet, dana ko yónnee médecin chef district, dana koy kooku dana ko jàllale si médecin chef de région. Mais lu gën a bari da ngay wax ne naa def rek parce que loolu mooy sama mission, mais des fois du ma am. Mais ñenn ñi nag ñàkk am boobu mooy tax duñu am découragement sax, duñu eggale. Donc moom mu xalaat ko def ko ba tey li ñu dajale fi yëpp loolu ko indi. Moo tax ñun aussi ñu mën a sargal loolu, parce que xam nañu Amy Ndiaye bii mënul jot expression de besoin poste bi fekk jógee woo ci infirmier bi. Donc di si gërëm d'abord parce que am ngeen doom buy liggéey, xalaat li ngeen manqué le, te yéen ñu bari xamuñu ko, moom mu xam ko def ci xam-xamam. Gërëm médecin chef de région, médecin chef district bi nga xam ne jaar na si moom mu firndeel ko, xam naa bu ñu ko bàyyoon sax mu yokk si yeneen, eggale ko aussi jàllale ko si médecin chef de région mu egg ba fu mu egg. Mais ngeen am aussi doom bu nekk foofu si ministère de la santé, gis ni lii war na egg si poste bi, mu def si xar si tànk tubéyam pour mën a egg si fii. Donc vraiment bu ñuy sant yéen la ñuy sant, parce que ñii ñëpp yéen leen bootoo. Mais damay gën a rafetlu si xarañam aussi, parce que waxtaan naa ak moom léegi si bureau balaa may ñëw, ma koy wax ne mais yow ñu nekk ni tey, parce que damay fàttali ñoo ngi si mbas mi jeexagul, te bi mu leen gisee jotaay bi tey ñu bari takk seen masque, ñu wax masque yi, dama si gën a rafetlu, sama xol dafa gën a sedd, parce que dama ni fii au moins mën nañu gën a am espère que daañu fi espoir, daañu fi am ndam. Mais lu ma si gën a rassuré aussi mooy dañu nekk si période bi nga xam ni cas yi dafa commencé wàññeeku, mais boo leen seetloo temps yële passé aussi, bu cas yi wàññeekoo boobu lay préparé pour troisième vague bi ñëw. Mais tey bi yoon chance bi ñu am mooy ñàkku daf si dugg ci diggante bi, ñoo ngi ñàkk bu ñu temps bi ñu tolloo nii, bu ñu ñàkkee nit ñi war a ñàkk. Te ma leen fàttali tey diwaanu Thiès, région de Thiès, tey fi mu nekk nii ñàkk nañu lu mot ci 60 nit, 60 000 personnes déjà ñàkk nañ leen, waaye doyagul, il faut ñu continuer ñàkk. Donc vraiment di rafetlu si loolu pour wane xarañam ak kiyam, et vraiment di ko renouveler fii, di ko féliciter, di féliciter aussi docteur Sitor Ndour aussi nga xam ne moo leen di accompagner si liggéey bi. Donc lii laa am li ma fi wax, mënuma guddal trop parce que nit ñi sonn nañu wax, te man mii ni ma ñemee koor, ñeneen ñi wóor ma ñemee woon ko. Donc nag mënuma gën a guddal parce que dañuy maar, mais dinaa la jox beneen xel aussi, ngeen xam ne masque yi ngeen di dakk nii, masque yi aussi da leen di tere gaaw mar.
Parce que voilà, donc ngelaw bi mbooy bi leen kii, donc masque yi dañ dimbali ci port bi. Voilà, loolu aussi ma boole leen ko ci. Jërëjëf, merci.
Comité de salubrité ñu andil ñu ko, bu ko defee ñu joxe benn lot bi, yeneen ñi ñu lim leen, bu jataay bi tasee ñu jël si ko, ndax mënuñoo topp 10 comité de salubrité ak lu topp. Madame Seck ne Gaye Ndongo sun comité de salubrité bu Médina. Madame Dieng ne Ndiobo Fall Sancu Diop, moom tamit bu jataay bi tasee na ñëw jël loolu. Madame Seck di Bëtoor quartier Baye Diop, bu paree na jël loolu bu jataay bi tasee. Waaw, soxna Gaye Ndongo, kon monsieur Diaw ñëw ak docteur ak monsieur le maire, bu ko defee ñu jox ko luy. Waaw, kenn ku nekk am nga kees bu toll. Waaw, xam naa saabu ngoon bi la ñuy dee, waaye baax na. Waaw, après ñu jël ko rek. Mu ñëw école élémentaire bu Serigne Ibrahima Seck. Ko soxna Ami Collé joxe, mu jox ko rek kilifa gi muy MCD MCR, bu ko defee. Waaw, kon mbokk yi, muy noonu, wax naa leen ko léegi.
حلى آدمي خلافة ملكية.